Coobare sunu borom bi mu lim si doon moom ku tedd ki. C'est vrai, avant muy dem xam na lool, muy koo xam ne daal yoonu murit ku kawe la si, xaalim la si. Parce que bu ñu demee ba Cheikh Mouhamad al Fadal tuddee ko Lamp Baabul Muridin, ñu jël ko teg ko si kaw jumaa ji, sorol bi mu tuddee ko ko moom, loolu rek doy na tawféex. Waaw, c'est vrai daal, loolu lañ ne woon dinañ ko.
Waaw, te guddi gi ñu nekk sax, Abdoul Aziz, maanaam guddi gi la, guddi gi nga xam ne nii maanaam 20e jour ci weeru koor mooy bés bi nga xam ne nii mooy bés bi maam Cheikh Ibrahima Fall daje ku tedd gi Cheikh Ahmadou Bamba, si lu ñu wax.
Waaw.
Waaw, moom moo waral sax bés bi, bés bi ñuy màggal la chaque année.
Waaw. Sëñ Tuubaa bi muy wër, maam Serap Fall bi muy wër Sëñ Tuubaa, mu ngi ko gis 20 fanu koor. Bisub dibeer. Moom lañ lay wax noonu naan la bisub dibeer la mbir ma wóor. Fall njaga yaar yi pexe. Moom mu ngi gis Sëñ Tuubaa bisub dibeer la gis Sëñ Tuubaa, muy 20 fanu koor. Boo xoolee njaboot gi ñëpp dañ koy màggal. Waaw, ku si mel ne soxna Nabou Fall, gis nga ko, da ko doon màggal màggal gu mag. Asalem la temps muy tuxu. Waaw.
Ñu gis ni daal weeru koor daal. Weeru maam Seera Fall tamit, parce que weer la bi nga xam ne nii maanaam boo xoolee Baye Fall yi, saa bu weeru koor ñëwee, gis nga ni ñuy taxawee si weeru koor gi mooy maanaam joxe ay ndog.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, te loolu noonu sax dem na sax ba yow yematul ci Baye Fall yi.
Yematul ci Baye Fall.
Yematul Touba, Njaareem ak yooyu, mais gis nga ni léegi fépp foo gis si Sénégal rek, fépp foo dem da ngay gis ndaw ñi tey ñuy roy si tànk yooyu. Gis naa de yematul sax maanaam si yoonu murit, mais da ngay gis ni ñeneen tamit ñoo ngi koy def, mu doon loo xam ne nii lu yow loolu noo ko mën a jàngatee?
Ndeysaan, wallaay wallaay, comme mooy li ma wax sànq rek. Maanaam yëf yi daa yaatu ba mujj maanaam ñi nga xam ne ñoom mën naa ni sax duñ maanaam du ñuy Baay Faal, maanaam ci jëfi Baay Faal yooyu ci la ñuy inspiré woo bay def loo xam ne ni xeetu ndogu yeeg ak xeetu maanaam jëf yi ci koor gi. Te loolu ñoo ngi ko jàngate ci waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Nga xam ne léegi yëm bu njëkkoon maanaam Tuubaa ngay gis loolu, waaye léegi yaatu na. Léegi foo man di nekk maanaam ay nit a nga fa yoo xam ne mën naa am sax du ñu ay murit, waaye gis nañ ci Baay Faal yi jëf ju rëy ji ñuy jëf. Ndax nag Seydina Omar, jëf ji Baay Faal yi di jëf day jëf ju rëy joo xam ne ku sab xol nanguwul doo ko man. Waaw, ndax ay nit woor ba ngoon nga toppatoo leen ñam bu baax te sell, te yow ma koy def sax doo ca barkeelu. Te boo paree lu mu man di doy ak nu mu man di toll di nga ko takk yóbbul ko sëriñ bi. Nga xam ni bu weeru koor teroo boo ñëwee Touba rek xam ne nag Baay Faal yi moom ay dëgg-dëgg taalibe Sëriñ Touba la, amuñu maas. Ndax am na ñoo xam ne fi ne bi weer wi teroo rek ci la ñu takk seeni bagage, te bala ñoo jóge Touba maanaam wax weer wi dafa jeex. Te nekkul lu dul ci ndigalul sëriñ bi. Waaw, te dañuy wax ni maanaam benn nit bu woor rek ba ngoon nga jox ko mu lekk, loolu rek kenn xamul fay gi nu mu toll. Rawatina nag ngay tër ay nag yoo xam ni lim bi ak i ginaar ak xeetu yépp yu nit di war a barkeeloo, kenn xamul nu mu toll, nga di ko dajale di ko jox ay nit. Loolu maanaam bu leen ko suñu borom fayee rek, maanaam kenn xamul nu muy toll. Rawatina nag sëriñ bi nga xam ne moom ku ko liggéeyal ku ne fayee ko. Waaw, te ñoom liggéey boobu yépp ci sëriñ bi la jëm. Ndax lépp lu ñu mën a def, wala lépp lu ñu mën a jëf loo xam ni bu ñu ko defee Cheikh Mouhamadul Mountakha mii fi nekkal Sëñ Tuubaa dina bég, ñoom ca lañ nekk. Te loolu jógewuñ ci seen loxo benn yoon. Loolu nag dafay ñëwaat ci liñ doon wax sànq, lépp Cheikh Ibrahima Fall la. Ndax Cheikh Ibrahima Fall moo wone yoon woowu ñu war a jaar ba jariñu ci sëriñ bi. Loolu la nit ñiy topp. Ñoo ngi nuyu bu baax mbooloo yi topp émission bi. Wax dëgg Yàlla soppe yépp ñoo ngi may message. Ñoo ngi wax sax fu ñu mën a jaar pour dugg ci émission bi. Ñoo ngi ma koy signalé, ku ci mel ni signalé loo ak mbooleem rek soppe yi nga xam ne ñoom ñooy ànd xasida yi. Ba fépp fu ñu invité wala fépp fu ñuy jàngi rek, ñuy ànd ak ñun liggéey bi. Wax dëgg Yàlla ñoo ngi feeñal seen yéene di wax.
Waaw, maa ngi si gis ku si mel ni Abdourahmane. Ñu dugg si kii bi. Xanaa oustaz yegg si na. Oustaz, bisimilah, bisimilah. Moo ngi fekk ñu nekk fu neex si waxtaan bi, di waxtaan si œuvre Baye Fall yi, parce que gis nañ man loolu dama koy rafetlu. Man sax gis nga léegi weeru koor bu jotee damay ne tout tànk bi demal si Baye Fall yi rek, ñu may la café. Nga boo ñëwee xam nga. Waaw, mu doon loo xam ne daal œuvre Rafet la. Damay gis ni di bëggee nag mbokku taalibe yu ñu koy def yu bëri. Sama gars yi waa Asalem, ñoom petit, waa Café ga ak sama gars yi.
Ak waa Raay ba ñoom.
Ak waa Raay ba ñoom Baye gars yi Gars yi, waaw, gars yi ba koor gi tàmbalee ba léegi bàyyi ñu.
tàmbalee ba léegi.
Mu doon œuvre bu rafet. Waaw, loo xam ne nii maanaam gis nañ ni Sénégal ñëpp a ngi koy roy. Mu doon loo xam ne nii yàlla na jëm kanam. Oustaz, ñoo ngi lay ziar, ñoo ngi lay dalal bu baax ci émission Daara ji. Tey nag ñuy waxtaanee ku tedd ki maam Cheikh Ibrahima Fall. Loolu laa doon wax ci ba ñuy tàmbali waxtaan bi sax ne oustaz bu ñëwee rek xam naa dinañ ci xuus bu baax, parce que ñu xam bu baax fondement yi, parce que maanaam des fois nga xaw a yër téere bi nii, xool tuuti, gis yenn saar yi su mel ni sóoratul Baqara, su mel ni sóoratul Xujuraat, mu mel ñu mel ni maanaam lu lay junju maam Cheikh Ibrahima Fall. Ba pare nga dégg sax ñu ne ak Yàlla dayo bu mu jox ñi nga xam ne nii maanaam l'islam da leen tënk ba comme yow mii nga xam ne nii di nga mën a jug di dem liggéey, di dem fu nekk, mais ñoom yooyu duñ ko mën ndax maanaam diine moo leen tënk ak yow nan nga war a taxawee ak ñoom, maanaam si jàppale leen ak yooyu. Mu doon loo xam ne ni daal lu am solo la. Ma bëggoon rek oustaz, ginnaaw boo nuyoo yow tamit, nga wax ñu rek maanaam bu ñu xoolee si diine, bu ñu xoolee si alxuraan, fan la ñu mën a gis ay melo wala ay tettal yoo xam ne nii day wane rek maanaam yoon bi nga xam ne nii maam Cheikh Ibrahima Fall wane na ko.
Alhamdulillahi allazi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah, summa salatu wa salaamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa sallama taslima. Tabarakallahu, mbokk yi ñuy teewlu ci télévision bi di Source A, ñu ngi leen wax beneen yoon asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di siyaare, di ñaan suñu borom mu dolli ñu tawfeex. Seydina Ousmane, Seydina Omar, ñu ngi lay ziar bu baax Njaay. Tabarakallahu, di rafetlu jotaay bi ci góor Yàlla bi nga xam ne bu ñu koy tudd sax dañ koy jam u di wax rijaalullah. Nga xam ne rajulu mooy benn nit, bu ñu nee rijaal mooy daa dajale jëf yi mbooloo di ko jëf moom dong te mën a taxaw ak mbooloo, moo tax ñu koy wax rijaalullah. Abdoulaye, ñu ngi lay nuyu baax. Barakallah, ñu ngi ziar mbokk taalibe bi ñu fekk jànkatu xasaayit yi, saa borom taxaw leen. Nga xam ne xasaayit wutewul ak sukkar, ndax sëriñ bi moom ay bindam la wax ne illa tawaalifi yaqulullah asrar la ilaha illallah illa tawaalifi.